Pankara ab sëriñ la, xam naa jombul buñ fi bu ma fi jógee moom di nga jéem a rechercher tur woowu. Mi ngi noonu, L'Obs bind nañ ko, Seneweb reprendre ko. Ñu ni daal mooy marabu Yaya Jammeh. Demoon na nag seeti ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci jamono bi nga xam ne mi ngi woon fële ca Ziguinchor te gars yi booy yi barricade woon ko, waaw.
Di jàpp nañ ko moom, mi ngi ci kaso bi.
Kan?
Sëriñ bi arrêté nañu.
Arrêté nañ ko mooy lan?
Dañ koo jàpp du.
Dañ koy jàpp la.
Waaw.
Da nga am xabaar yooyu?
Waaw.
Ayca ñëwal.
Sëriñ kay jàpp koo tax ga journal yi wax ci moom.
Ayca,
après si leen wax ni leen maa ko daan sang këram. Léegi ñoom liñ def baax.
Ki ñu jàpp, ki ñu wax ni moom lañ jàpp bokkul ak sëriñ bi de, Assane. Am na kuñ jàpp de.
Kuñ jàpp lu mu doonoon?
Waa ñëwal, ab militaire.
En tout cas daal sëriñ bi moom bu fekkee dañ koo jàpp loolu baax na, ndax it Ousmane Sonko gouvernement bi 3 at a ngi nii ñu bëgg a xam lan moo ko téyee te mënuñu koo xam. Comme que nag 3 at a ngi nii ñu bëgg koo tëj ci kaso bi mu të, xamuñu lan mooy bàngaasam. Ñi ko ñi sës si moom ñëpp jàpp nañ leen tëj, soppeem yi jàpp nañ leen tëj, sëfooram yi jàpp nañ leen tëj, gardien yi jàpp nañ leen tëj, barakaate nañu ko, ah mairie mënut faa dem. Lépp loo xamante ni daal loo luñ jàpp ni mën na koo may ndam kii nañ baare nañ ko. Léegi nag bu ñu defee loolu lépp teewul nguur si continuer nekk mënuñu koo jàpp. Léegi dañuy dem xooli sëriñ yi, xool ku demee ne Cheikh Bara Ndiaye jàpp tëj, kooku ñuy wax nga jàpp, xool isien jàpp ñooñu, boo boolee jàpp daal di làmbatu xaj na. Boo demee nag ba nga xamante ni carrément lii du sëriñ yi, du soppe yi, du xarit yi, du am di jàmm yi, du Sénégal yi, mbir Yàlla la, nga doog a gëm Yàlla ni ko léegi garaawut, bàyyi nañ la ak Yàlla. Mais nañ jéem.
Nañ jéem.
Waaw, nañ jéem rek, luñ jàpp ne moo ko téyee nañ ko nañ dal ci kawam buñ dalee.
Yow daal da ngaa bëgg ñu jàpp ko daal.
Ah daal mi ngi noonu, joxe hélas.
Assane, lu tax nga bëgg ñu jàpp Ousmane Sonko? Te yow yaa ngi nii, ah man loolu ma jaaxal. Yow nee nga da ngaa bëgg ñu dindi niñ ko barricade pour nga mën a dem tabaski, sa dignité mayuloo ko.
Moom kay moom
Léegi yow tam nga ne léegi lépp lu ko kale pour ñu jàpp ko nañ ko dindi.
Ñaar yi mën a tegal Cheikh Bara Ndiaye ak Ousmane Sonko, bu ñu tabaski wut du ma tabaski, maa la ko wax kay.
Jërëjëf Alaaji. Pranka mii de xam nga fu mu prank ba dugg kër Ousmane Sonko daal, waaye bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi journal bi bind, nee nañu dem na këram bi ñu barricade foofu, booy barricade Ziguinchor.
Waaw, biir kër Sonko de man jàpp naa ni fi mu toll nii du actualité. Biir kër Youssou fa la actualité bi ne.
Biir kër
Youssou moom. Lu l'observateur nag nu ñu mënee jéggi loolu yëpp. dem di bind biir kër ah kay.
Youssou kay biir këram du actualité. Nu mu nekkee actualité?
TFM moom, TFM moom kii di fi mu toll nii kay.
TFM kay Youssou moom ko nee na leen yéen ñi liggéey yéen a koy sàmm, yéen a fi ne.
Foofu la actualité bi. Lu tax fi mu toll nii ñoom li nga xam ne xew na ci seen biir, ñoom mënuñu cee bind virgule leeral nit ñi. Waaye daal ñoom ñi ngi lux mbóot li nga xamante ni bi xew na. Xam nga par exemple loolu mooy taxawaayu presse quoi. Presse à chaque fois mi ngi lay lux mbóotal la xew ci bitti, mais maanaam li nga xam ne moom la ñuy xew la plupart dañ koy tëb jéggi. Comprendre nga? Te loolu nekk na loo xamante ne bi jàpp naa ni nekkul loo xamante Nekkul loo xamante lan xabaar Waaw, sëriñ Yaya Jammeh, yow am nga ci lu la leer?
Mais lee xabaar la. Sëriñ bi Yaya Jammeh.
Mën ngaa confirmer loolu?
Dama ne xabaar la. Dama ne xabaar la.
Mën ngaa confirmer ne xibaar la?
Waaw, xabaar, dama ne xabaar la buñ bind.
Non, non, Man mënuma gëm ni xibaar la.
Mais dañ ko bind. Mais dañ ko bind.
Xam nga yow mii.
Waaw.
Am na loo xamante ne bi xewoon na ca fële ba nga defoon ci jomet.
Di sëriñ bu ñaanal.
Fan ci?
Ca fële.
Fan la?
Ca kër xaw ma kër Youssou xaw ma, je ne sais pas.
Buntu këram.
Waaw.
Mooy waajo ko bëggoon a gis mu bañ, xaw ma mu kii loj boppam.
Am na lu fa xewoon ba bañ defoon ba nga def ba jomet amoon ca.
Waaw.
Mais ba léegi dégg nga leen ñoom ñu wax ci. L'Obs moom.
Déedéet.
L'Obs moom à chaque fois ci mbir yi li ko jege daal day mel ni moom li Assane doon wax ci meles ci policier ki nee na xaw ma ak kii, dafa mel ni loolu maanaam daal li ko jege moom day mel ni du ko gis. Maanaam day lux mbóot daal la nga xamante ni bi moo xew ca bitti. Bu fekkee ne bi nag
Kon intention bi loo ko jàppee?
Journaliste nga buy leeral. Nga wax ni da ngay loolu. Am na loo xamante ni bi bu amee tamit dañuy soxla ñu gis ci ab dossier boo xamante ni bi def nga ko ci pour leeral li nga xamante ni bi mooy mbir yi. Du dëgg. Am na loo xamante ni bi bu fekkente ni bi loolu mooy sa liggéey. Mais parfois moom am na loo xam ne bu xewee ci sama biir man dama koy off, mais maa ngi lux mbóoti yeneen kii maanaam ngir taar beneen sebbu di wane ni bon kër Sonko am na benn kii boo xamante ni bi ab sëriñ bu ko daan sang ak yooyu dugg ci affaire mystique ak yenn kii yeeg yooyu.
Loolu moom am na ci droit moom.
Xam nga yooyu mooy mbir yoo xamante ni bi jàpp naa ni ñi mu intéressé bariwut. Waaw.
Ab sëriñu Sonko ka koy jaay café, ka koy jaay tonton ak ka koy jaay ki.
Ah, loolu du xabaar.
Mais loolu la rek.
Kuy sang Sonko du xabaar.
Waaw, loolu ba
Man maa ngi nii di ñi may sang, yow yaa ngi sang, ñëppay sang.
Loolu
Man ku la wax damay sang.
Bu la neexee sang, da nga sangu kay.
Déet, mais foofu ñoom ci seen biir kër buñ duggoon rek danañ gis koo xam ni peut-être am na ku koy sang, kooku duñu ko wax.
Maa ngi nii takk nii.
Duñu wax kan moo koy sang ak ku koy kii.
Waaye li ma takk nii Maa ngi nii takk.
Ñun daal kiy sang diw intéressé wuñu. Xam nga yooyu nekkul ni.
Yow li nga takk ab xabaar la.
Ah, xibaar la kay, liggéey mën nañ koo xeeb. Suba ñu bind ni L'Obs bind ni Assane Mesere daa takk ab téere jàkkaar ak ñoom saa njóoba.
Da ngaa yaakaar ne L'Obs dañoo ñàkkee crédible di xëy di bind naan
Non, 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 xam nga xam nga kii mooy sang diw yooyu dafa amut sens.
Lii moo ëpp faratalee. Lii moo gën a doon xibaar lee Sonko am na sëriñ bu koy ñaanal.
Lii moo ëpp xabaar loolu.
War na Yàlla, lii moo gën a doon xibaar.
Xam nga dafa am yoo xam ni amut sens quoi. Waaw, parce que yow.
Alaaj, li may laaj ba léegi ñëwoo ci. Nga naan ay la ci
Non, mais kuy sang diw, kuy sang diw, loolu du xibaar bi.
Wax dëgg Ku yoru sëriñ di sang.
Loolu da du xibaar bi.
Sëriñu Yaya Jammeh, sëriñu Yaya Jammeh.
Waaw, mais sama fu ci sëriñu Yaya Jammeh.
Yaya Jammeh, xam nga Yaya Jammeh, xam nga Yaya Jammeh.
Mais problème yow leer na ne kooku sëriñu Yaya Jammeh la.
Waaw, mais dañ ko bind laa wax.
Waaw, mais dañ koo bind.
Waaw.
Ku ko bind, c'est que xam nga par exemple dañuy def yenn yi.
Waaw.
C'est pour rek linke la maanaam Yaya Jammeh comportement am lañ lay bëgg a indil wala xamoo, c'est que dañoo nekk ci benn mbir moo xamante ne bi son yu dafa am fu ñu bëgg a dugal ci boppu nit ñi, maanaam du sëriñ bee leen intéressé, mais Yaya Jammeh ak Sonko gi, maanaam looloo leen intéressé. Maanaam xam nga ñu ngi dawal naan ñoo xam ni yoraguñ nguur sax, nekk dictature, jékki-jékki naan la parti boo xamante ni bii nii ak nii ni muy doxee. Sonko maanaam dañ la bëgg a wax ne la Sonko ak Yaya Jammeh, bu yeboo ngeen xoolee ko Yaya Jammeh ne kiif kiif lañ ñoo bokk sax ku leen foofu lañ jëmale mbir yi. Moo tax ma ne la intéressé wu ma, parce que fi ñu soxlaa puus mbir mi moo ma ñorut. Li ñu jublu yëpp noonu la, maanaam dañuy togg benn affaire.
Mais dalaa waroon ñor nag nga lëx mbëj ko. Dalaa waroon ñor.
Bul sax am problème bu ñu nee la Yaya Jammeh tey ji mën nañ la indi sax ne la Yaya Jammeh am na loo xam ne moo koy financé Sonko.
Waaw.
Ah oui.
Ah waaw. parce que dañ naan la Yaya Jammeh ni mu fi jógee neexu ko nii ak nii, mën nañ la dañ lay créer benn piste boo xam ne boo ko toppee dañuy dem ba def leen nag ay kii, mën nañ dem ba ci ak daan ne Yaya Jammeh ko jox.
Wala staffam bi
Nii ak nii, xam nga Yaya Jammeh ni ko Macky Sall jëlee Gambie.
Neexu.
Yooyu yëpp après dañ lay indil trajet boobu tegal la ko. Léegi bés boo accepté Yaya Jammeh, sëriñu Yaya Jammeh bi rek, yaa ngi ci circuit, yaa ngi ci yoon woowu. Loolu nag laa wax ne ko moom na dem fële lijjanti kii sang seeni kii ak yooyu. Bu dee ñoom ñi ngi lijjanti kuy sang Sonko kay. Xanaa kay kuy sang seen
Moom mi dégg moom mi dégg ñu ne am na sëriñ ñu jëlee Inde, ay lu mat 70 sëriñ indi leen fi ñu jóge Inde.
Mais waroo rey xabaar. Mais Fan?
Ñan ñoo leen fi indi?
Fan?
Te lijjanti wuñ ko xibaar, waaw.
Fii Sénégal. Fii.
Yow yaa ko wax, si yow laa ko dégg woon.
Fan laa ko waxee, alaaj?
Ah, Inde ay ñoo ay sëriñ Inde lañ ko jëlee indi ko fii.
Modou Modou Jox ma sëñ Baara dolli bi, man fan laa ko waxee?
Ah waaw, waxoo ko.
Fan laa ko waxee?
Waxoo ko.
Ah, waxuma ko. Léegi da koo sos rek.
Ah, dama sëriñ daal sooy bu aayut moom. Waaw, sëriñ moom da ngay dem sang.
Waaw, mais Sonko diwa koy sang moom information la.
Ah, du information.
Information boobu laa la wax, dama laa expliquer.
Waaw, mais alaaji, xabaar yow yaay wax ni bu kenn rey, bu kenn rey xabaar.
Waaw, mais dama laa wax, xam man dama la wax ne la. Xam nga fii la tàmbalee. Dama la bëgg wax ne la jubluwaay bi fële la jëm. Man dama la wax fa mbir ma jëm.
Liñ si jublu kay yow.
Yaa ngi dégg, peut-être sax li ma wax nii mën naa fànq sax kii. C'est bon sax bousculer bi nga ma bousculer, parce que mën na tax sax ñu ne am ndekete gars yi ñu ngi du ñu ñemee tee yegg si.
Du tee dana Man de li nga wax maa ngi koy séentu man.
Yaa ngi séntu la.
Li mu wax nii maa ngi koy Waaw, staff ba waa nekk si moom ginnaaw sëriñ yi ñëw nañ, staff bee ñëw.
Ah, ñu xëy xëy daal di kon Yaaya moo ne ci ginnaaw.
Li mu wax noonu sëriñ si egsi nañ, staff bee si topp de.
Wax na dëgg de, waaw.
Li mu wax noonu jar naa bàyyi xel de.
Gars yi de ñu ngi bind sa tur di boole ji ak kuur ak ay butéelu def ndox mu xonq.
Wax de.
Sa tur laa.
Man damaa wax dara.